Touré, merci à toi aussi, ma belle. Alors Kébé, naka nga jàngatee kàddu yi nga xamante ne ni bii moom la PM yëkkati, daal di ne une opposition à Sagamé, une opposition Sagamé ne nous ébranle pas?
Waaw, xam nga moom nag moom maanaam Ousmane Sonko, lu ko waaye mën a waxal, xam ni bu duggee ci politique, nga xam ni dugg na ci politique. Maanaam c'est-à-dire moom bëggul gémbiloo. Te pour être sérieux, Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla may lu extraordinaire loo xam ni nit ñi duñ ci bàyyi xel. Maanaam du ma ne ñëpp la, mais Ousmane Sonko, ñi ànd ak moom, ay militants am comme ay sympathisants am, daf ci am ñoo xam ne gis nga Ousmane li leen Ousmane Sonko dikk, maanaam joxo leen ko ba ñu téye ko comme kaas bi. Xam nga boo ko téye da nga xam ni lii kaas la. Maanaam leen Ousmane Sonko dikk tey ñu dikk ba agsi ba mu leer ne leen ni kii li mu leen waxoon gis nañu ko. Li mu leen wax te gisaguñ ko sax la ñu gën a gëm que li nga xam ni maanaam wax nañ leen ko ba wax na leen ko bañ teg ci seen bët. Loolu nag c'est quelque chose boo xam ne yow boo dul def analyse yooyu da ngay xam ni kii maanaam fi mu nekk moom wax na ko, maanaam fi mu nekk, maanaam dimension bi mu nekk, parce que mi ngi rappelé wu suñu martyr yi nga xam ni tey ñoom te dama ko waxoon ma ni Ousmane Sonko tey mais lay sax daf ñu dégg parce que noonu la ko defee mu ni maanaam ñoom dañu jël ñi nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan, ñu def leen ci benn tableau boo xam ne dañu koy teg ci seen ay bureau, toog saa bu ñu xëyee di jàkkaarloo di janloo ak ñoom, ñu xam ni ñii ñoom ñoo ñàkk seen ay bakkan, ñii ñoom ñoo sacrifié pour que ñoom ñu toog fi ñu toog pour di man di signer. Et loolu alhamdulilah, c'est-à-dire moom ñi nga xam ne ñi ngi wax saa su ne naan noo ñi lu ñuy xaar moom ndeke ni saa bu xëyee suba ba jant soo ba du muy tëddee, xelam du mës a jóg ci ñooñe nga xam ni tey ñoom ñoo sacrifié wu ba projet bi taxaw ba tey ñoom ñu accéder au pouvoir pour man di xëy di signer, am yenn prérogatives nga xam ni boo ko déggee mu naan yenn privilèges yi ñun sax duñ ci bàyyi xel parce que jàpp nañu ne amul solo. Sànq dama am lu ma fàtte ci forme mooy bi mu naan nu mu tuddati, sama xel mi ngi ci génne. Voilà, mooy bi mu naan ñun suñu ay activité politique, maanaam bu ñu koy def du ñu jëfandikoo lenn loo xam ni état bi moom moo ko moom. Mais loolu kenn ku ne ku jàng taarix ku ne xam nga ni Seydina Omar, mais moom mu daan jëfi noonu, maanaam bu daan taal sondeelu état, liggéey ci liggéeyu état ba pare, bu daan liggéey liggéey boppam, day fay sondeel bi, da koy fay, taal sondeelu boppam bi nga xam ne moom la. Mais foofu la maandu te mën a yam. Mais bu amee njiit lu mel noonu, yaa xayti wax dëgg Yàlla, moo tax ñii dañu nar a am problème, des problèmes sérieux. Njiit loo xamante ni si ni yow maanaam lu privilège ak i koppar soxla wu ci lu toll ne tarfatal ay ni te du loo xam ne daf ko wax ñi rek sànni ko ci ngelaw li, mais ay actes yu muy posé la nit ñi di ko gis. Loolu jàpp naa que ni xam nga nag am na ñoo xam ni moom bari na Sénégal. Jant bi day nekk nii, ñu leen jant baa ngi nii, ñu ni gisuñu jant. Moo tax loolu dafa am solo te le fait que muy fàttaliku di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo dinoo martyr, moo tax ñi jàpp ni xëy na yëf yi dañu ko bàyyi mu sedd wala dañ ci dul wax, dañu xamul li xew rek. C'est que ñoom dañu am ci lu ñu concentré wu comme moom ni mu ko waxee moom Ousmane Sonko. Te loolu daa ci ñëw mu nekk lu am solo. Léegi nag pour ma ñëw ci Bougane, opposition sac à main bi nga xamante ni si nii, parce que vraiment le niveau est tombé très très bas quoi. Bu ñu bëggee def ni Ousmane Sonko bi muy dogay fële fii sawaay. Ousmane Sonko xam-xam képp kot te loolu nit ñi dama bëgg ñuy dem di arreeraat ci ginnaaw, ñuy xool Ousmane Sonko ses débuts. Muy dem di toog ci plateau yi, rawatina moom ak Pape Alé Niang bi tey à 2STV. Nit ñi dem seetaan, suivre li nga xam ne moom moo di seen ay discours, seen ay plateau télévision. Ñu déglu Ousmane Sonko ba mu soo koy fële di ñëw moom, ndax dafa ñëw naan nit ñi man maa fi gën a jantal, maa fi gën a boo ñoo leen ngeen topp ma. Ba nit ñi ba tey mu am li mu am, wala dafa ñëw indi débat d'idées, débat ay débat yu technique sax, di def ay révélation, di jël li nga xam ni moom moo di tey jii loxoor yi nga xam ni dafa am te mu soxal askanu Sénégal. Mu di ko teg ci table ji, Sénégalais di xam, parce que lu bari dañ ko nëbboon les Sénégalais. Boo waxee ñu naan la loolu lii war te jënd, alors que c'était pas normal du tout. Ousmane Sonko ñëw télé fi loolu ba mu set wecc. Loolu la Ousmane Sonko indi ci table ji, def leen dos au mur, ñu fi jàkkaar lool. Ñu rajee ko, mu dem Assemblée nationale, ñu koy toroxal di ko bundu xaral. Je me rappelle moment bi Mamadou Ndiaye Doss naan bi ñu koy génne Assemblée nationale, ndem si Yàlla Mamadou Ndiaye Doss naan ñii paaka bi leen di rendi ëllëg ñoom ñi ngi koy daas. Te Il était un visionnaire, Mamadou Ndiaye Doss, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moment bi mu koy wax, parce que booba xëy na am na lu mu gisoon ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, te effectivement booba ñoom ñi ngi daas paaka bi nga xam ni moom mooy leen doon rendi si ëllëg. Te Ousmane Sonko mooy li mu wax, genre opposition yooyu noonu la tàmm. Léegi nag bu fi gisee opposition bi, am na ci kàddu goo xam ne Amadou Ba moo ko moom.
Moom nee na soxlawuñu sax lii di état de grâce.
Waaw, ne waaw, loolu Amadou Ba moo ko moom.
Waaw. Waaw, ñoom soxlawuñu état de grâce ndax ñoom dañoo rampe.
Amadou Ba na génn moom, du tey la ko wax de.
Waay.
Avant muy accéder au pouvoir la ko, te sax ay militants la ko doon wax. Mu ni bu ñu falo, bu leen ñu may lu toll ne
Waay waay.
Wax na ko Walfadjri.
tarfatal ay ni à la minute qui suit na ngeen ñu teg, maanaam pas pression sax, mais na ngeen ñu surveiller, du ñu bàyyi xel lu ñu def, bu jaree critique ngeen critiquer ñu.
Tarfatal ay nii waay. Moom tamit lu génn rek da ciy dugg daal di ciy waxaale xalaatam, te bu waxee rek day wax lu rafet.
Kooku kay wax dëgg Yàlla bañul opposition.
Waay.
Mais nag opposition bi nag dafa war a tegu ci li xam nga ñi fi nekk dañoo am sens, parce que tombé wuñu ak ñi jaay doole, tombé wuñu ak ñoo xamante ni si dañ lay bundu xataal wala di la ñuy jéem a néewal doole.
Waay.
Ñoom li ñu soxla rek mooy nga yëkkati leen niveau bi. Ñoom li ñu soxla méttiwul de, mais boo fi bëggee nekk nag di attardé wu ci yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla amul sens. Ñoom dañuy mujjee génn ñoom ci seen jëmmi bopp, nekk seen ay opposant bopp. Maanaam Pastef ci boppam moo nar a opposé wu.
Waay waay.
Te loolu laa fi gis, loolu laa fi gis.
Loolu moo fi nar a am en fait.
Damay ragal débat di am, waa Pastef toog, waa Pastef toog, ñuy débat seen biir ci réew mi.
Ah, nee na gars yi ragal lañ de.
Non.
Di critiquer ci seen biir.
Moom loolu la wax.
Parce que ñoom xam nga koo xam ne yow da ngay nekk fi di bëgg a attardé wu ci Yàlla na Diomaye Faye xuloo ak Ousmane Sonko, na El Malick Ndiaye jël yoonu boppam, na diw def xam.
Oui. Démb sax démb nee nañ premier ministre lu tax muy wax ne su El Malick non pour wan la degré ñàkk argument wu gars yi. Nee nañ premier ministre lu tax muy wax ne El Malick bis bu jotee xaw ma bis bu ñu ko joxee 200 000 xaw wala dara, moom dinañ ko jëlee ci poste ministre bi. Ñu ne ah kon moom premier ministre moom moo war a teggi ki nga xam ne moom moo di ministre bi.
Waaw, man automatiquement bi mu waxee loolu man xalaat naa ko.
Xamuñ ni premier ministre bi su ne woon président bi alma siis bi, président bi al ko siis bi, ngay wax ay waxu ndax kooku mën naa changer ministre.
Xam nga dañu am lu ñu comprendre en fait, c'est-à-dire ñoom dañuy bàyyi l'essentiel di attardé wu. Maanaam loolu mu wax noonu, man gëm naa ne du Ousmane Sonko moo fay jël El Malick bi, mais peut Bassirou Diomaye Faye ci boppam moom mooy jël ay responsabilités am. Ñoom tout le temps dañuy fàtte kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il n'est pas n'importe qui.
Mais suñuy nommé lan la ñuy wax? Diw moo président nommé na par décret diw sur proposition du premier ministre. Loolu kay leer na.
Jeex na. Kon loolu yaakaar naa kay ni xam nga tamit mooy li ma la wax rek, mooy li ma la, mais moo tax man la ñëw am nañu problème quoi en fait. Am nañu problème te Ousmane riiru Ousmane Sonko ci réew mi. Xam nga da nee na moom il est là en tant que le président Pastef de parti Pastef ci activité politique yi nga xam ne moom la nar a def. Mais sénégalais yi yaa te nee na am na ci yoo xam ni du leen recevoir, dafay dem fekk leen ñoom fa ñu nekk.
Oui.
Mais loolu ñoom buñ mënee nañu def. C'est-à-dire mooy que ni ñoom Ousmane Sonko du leen may dara, te luñ may Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jël. C'est-à-dire ñii dañu pare fépp, li ñu naan xam nga pare fàtte fépp, dañu fàtte fépp.
Fatt fépp.
Léegi nag man damay ñaan ñii Yàlla leen Yàlla may xolu muñ ba ci kanam.
Xale yi sax nee nañ dañu xeere.
Non.
Xale yi ñoo koy wax, loolu du samay wax, xale yi ñoo ko neneen waa Pastef dañoo xeere.
Xam nga démb maa ngi gis nu mu tuddee di fan laa ko noté woon sax.
Loo noté foofu?
Non, ci ay propos la kay. Moom Ousmane Sonko, xam nga c'est maa ngi gis Thierno Bocoum naan diversion rejetée, incompétence, népotisme, clientélisme en puissance.
Waaw. Népotisme.
Moom loolu la tontoo démb ginnaaw sortie bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko def.
Loolu la ci tontu waaye c'est.
Gis nga ñi ngi wax kenn ku ne naan Ousmane Sonko maanaam dafay def du népotisme, ainsi de suite, ak naan booy yi ko topp.
Népotisme.
Yàgg nañu wax naan booy yi ko topp ay amuñu quarante, mënuñoo voter.
Waay.
Mais gis nga Ousmane Sonko day kenn ku ne mën ngaa toog di wax de, mais boo tojoo sa néeg xam nga ne Ousmane Sonko li mu am nii boo ko amoon tamit jël, doo wax dara.
Tout à fait, dëggantaan.
Li mu am nii boo ko amoon jël. Moo tax ma jàpp ni man daal dama jàpp ni Sénégal ci boppam moo am sensu am premier ministre bu mel ne Ousmane Sonko, am président bu mel ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man loolu laa gëm te loolu laa jàpp. Man pour moi lii c'est une chance pour le Sénégal. Léegi nag
Ah, mais gars yi dañ doon ne ay fans club ñoo koy topp.
mais loolu baax na. Xam nga ñun dañu soxla suñu réew am au moins benn stabilité.
Waay.
Ñun dañu wax naa ko la fois passée, réew bi War nañu am benn 30 ans boo xamante ni si nii ñun réew mi dafa war a stable dal pour ñu mën a tabax Sénégal bi ñu bëgg, parce que li ñu bëgg a tabax du ay caaxaan. Ousmane Sonko moom xam na ko te chaque jour da koy rappeler. Li ñu bëgg, parce que li ñu tardé dafa bari. Li ñu bëgg a tabax dafa bari, dañu bëgg a dabe. Loolu nag du ay caaxaan wala ay tëdd di nelaw wala di nekk di divertir mu ma ko mën a may. Il faut que kenn ku ci nekk Sénégal bu ci nekk nga impliqué wu ci. Te loolu moom moo war a nekk discours kenn ku nekk ci ñun. Parce que wax na dëgg, mais bu tali baaxee, ndax waa Pastef kese ñoo si jariñu? Non. Bu hôpitaux yi baaxee, ndax waa Pastef kese ñoom ñoo ciy faju? Non. Bu école yi baaxee, ndax waa Pastef kese ñoom seen ay doom ñoom ñoo ci jàng? Bu xëy amee, ndax waa Pastef kese la ñuy employé? Non. Sénégal gi yëpp ñoom ñoo ci bénéficié. Moo tax ma jàpp ni intérêt général bu taxawee, dañu war a jël intérêt personnel yi ñu tege ko de côté, concentré wu ci li nga xam ni moom moo di nos intérêts général. Te jàpp naa ko di fi mu ne nii, wax ji bari na ci heure liggéey. Président Diomaye de moom mooy góor gi ci ruq bi laa ko tuddee, góor gi ci ruq bi. Moom mi ngi toog, Yàlla daf ko dimbali am may ko premier ministre boo xamante ni si ni moom lu ñëw ci moom lay dal. Moom mi ngi toog ci ruqam di liggéey li muy liggéey, jàpp jàpp njàmburam. Te Sénégalais yi danañu xam ni président Diomaye mi ngi liggéey te mi ngi concentré wu ci liggéey. Loolu nag fii ak ci kanam tuuti daañu ci xam dara, yàggatul dara. Ñi nga xam nag ñu ngi cëppi cëppi, muy waa APR gi nga xam ni moom Ousmane Sonko nee na leen fii ak ci kanam tuuti am na ñoo xam ni dootuñu nelaw, parce que xam nga booy wax ba ñu génnee la lu ni fàng, loo xam ni maam sa defin la. Xam nga ki nga xam ne bi nekk ci opposition bi sax, yow daf la maîtriser boo xamante ni si ni yow sax dafa loon jaaxal, mais asamaak bu mu accéder au pouvoir nga xam ni day tiim yëf yi. Moo tax ma ñu la ñii encore une fois dañu nar a am problème. Moo waa APR am na ñoo xam ne ba tey nangu ñu wax yenn wax, dañu toog yaru parce que xam nañu ne ci kanam tuuti maanaam yëf yi mën na bañ a yomb ci ñoom. Am na ci nag ñoo xam ne ñu ngi jéem a teg seen stratégie pour xool naka la ñuy def ba jéem a politiser affaire yi, mais ñoom xam nañu que ni loolu du jàll, parce que les Sénégalais sont là, les journalistes sont là, chroniqueurs yaa ngi fi. Amu ci ñun nag, man de sama aqulaay taala laay wax. Lépp loo xam ne maa ngi koy wax day fekk ma gëm ko. Lu ma gëmul du ma ko wax. Te lépp loo xam tam sama gis-gis la, ma jàpp ni lii mooy sama gis-gis, dama koy wax. Su ma maanaam lu ma gëmul te méngul sama gis-gis, dama ci maanaam ma noppi ci. Moo tax ma jàpp ni tey Sénégalais ci seen jëmm bopp ñoom xam nañu, ñoom ñi lay seetaan, li ngay wax ndax loo maîtriser la wala loo gëm la. Moo tax ñoom ku jàpp ni mën nga leen nax, yow yaa fay tardé rek, mais ñoom xam nañu ni instant bii nii kenn mënatu leen nax, parce que ñoom sax ñoo gën a informé wu ko ñi nga xam ni informé wu ko ñi nga xamante ni si ni ñoom ñooy toog des fois di yëkkati kàddu yi.
Am na solo. Alors Momo, gis nañ.